Yemook 19 ci weeru décembre, Sénégal doon xaar làmb ju rëy diggante Boy Niang 2 ak Tapha Tine. Làmb ji nag, gis nañ ni mu tëddee, mu doon làmb ju yàgg te metti lool. Kenn ku ci nekk waajal nga ko ci say façon. Gis nañ gàllaaj yu bare bari ci biir stade bi, waaye tam ay supporters yu bari, kenn ku ci nekk fa seene taxawu sa mbër, di xaar arbitre sifflé, ñu ne la sa mbër moo daan, ngir nga ànd ak moom ñibbi sa gox ci mbégte. Waaye amaana li ñu doon xaar ci làmb ji mujjul tëddee noonu. Kii la di Boy Niang 2, dañ ko doon xaar tey mu ñëw bëre bëre bi, ndax ci défaite la jóge ginnaaw bu Lac de Guiers amee woon ndam ci kawam. Moom Tapha Tine mi nga xam ne ci victoire la jóge, mu mel ni daal même su ñàkkoon itam, à 90% mën nañoo wax ne que li ñu doon xaar du am. Waaye ñu gis ne que Boy Niang dafa ñàkkaat combat bi ci kaw ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine, ginnaaw bu ñu ko joxee juróomi avertissement, ndax ci jooju làmb moom Boy Niang dañoo gis ne dafa doon daw di génn saaku yi, ba tax na daal arbitre yi daal di koy jox juróomi avertissement, ñu mujjee jox ndam li ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine, mu jibbeeg moom wutali Réfane. Amateur yi nag ñu ci bari tey daal dinañuy mere ki nga xam ne moom moo di Boy Niang, ndax la mu doon faral di firndeel ci làmb bokkul ak li mu andi tey. Kenn xamul ana lan moo waral mu doon daw di génn. Mën na am ay conseils yuñ ko joxoon la ngir mu dal di tekk tekkaaral, def ndànk ci làmb ji, ngir mu bañoon am défaite buy ñaareel défaite bi nga xam ne ci la jóge. Waaye amaana looloo ko jural tey jii ñu dal di koy jox juróomi avertissement ba mujjee jël ndam li ci loxoom, dem jox ko ki la di Tapha Tine. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme. Abonné leen, activer seen cloche de notification ngir ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel ci Thiowli Sénégal TV.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.